Waa ji ngeen gis ci sama suufu écran, Omar la tudd, moo xaj bii. Dinaa leen nettali nag seen histoire ñoom ñaar. Omar mooy boroom xaj bi, miinaloon xaj bi boppam, miinal ko famille wam, ba dañuy dàqe, di fo, di jouer, di def lu ne, di ànd fu ne, ba xaj bi xamul lu dul famille boobu, ba kenn ku taxaw seen buntu kër sax day yuuxu ba ñu xam ni am na ku taxaw ca buntu ba. Benn bis nag, Omar war a déménager, moom ak famille wam ak xaj bi, ñu àndandoo dem ñoom ñëpp. Waaye xaj bi dafa dellusiwaat, parce que pour moom kër googu Omar a ko moom ba tey, te daf ko war a surveiller ba tey. Xaj ba sax fa, dëkk fa, ne dootul dem. Ñuy dem di dem ba benn moment, kër googu nga xam ne Omar a ko moomoon, am ñuñ ko jox. Ñuñ ko jox na, bi ñu ñëwee, xaj bi ni duñ fa dugg. Xaj bi sonal leen wit wit wit, ba ñu woo ay nit ñoo xamante ne ñoom ñooy lijjanti genre yooyu. Bi ñu ñëwee, ñu dàq xaj, yóbbu xaj bi ba géej, côté géej, ca àll ba, sànni ko fa. Waaye liñ naan xaj dafa fidèle. Xaj bi fexe na, fexe na, fexe na ba dellusiwaat ci biir kër gi. Bi mu dellusee, fekk nit ñi dëkkaat ci biir kër gi. Xaj bi di yuuxu nag, amatul jàmm, nee na par force ñi ne ci kër gi nañ génn, parce que pour moom kër gi këru Omar la, Omar kese moo fi war a nekk ak famille am. Ñooñu tamit jaaxle, parce que mënatuñu génn, mënatuñu dem fenn, amuñu sax sécurité, ndax xaj bi bu leen gisee yaakaar nañ ñu daf leen di mat, da leen di attaqué. Ñu woowaat Omar. Omar bi mu ñëwee, naxanteeg xaj bi, naxanteeg xaj bi, ba benn moment mu jël xaj bi dugal ko ci oto bi. Bi mu ko dugalee ci oto bi, xaj bi di xataraayu ni du dem, na Omar arrêté oto bi, foofu la ñuy ne ci but kër ga. Omar bañ rek, taal volant bi, ñu commencé dem. Xaj bi di yuuxu, di tëb ci biir oto bi, def n'importe quoi, ba mujj gi xaj bi dafa matt Omar, matt bu metti sax. Omar dafa mujj arrêté. Bi ñu arrêté, mu wàcc oto bi, daal di dem ba fa oto ba, dem faju gi. Bi mu paree nag, ci la woote ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk, ñoo yëngu ci wàllu xaj yi, xamal leen li xew, parce que xaj ba dafa delluwaat ci kër gu njëkk ga di menacer ña fa ne. Léegi nag ñu ñëw jël xaj bi yóbbuwaat booru géej, mais li ñu mujjee def mooy dañ ko rey. Pour lan? Sécurité waa kër googu, ndax Omar ci boppam sax ñemeetul xaj bi. Ba tax na su la wóoree ni sa xaj dafay déranger, rassurer nga utal ko cage boo xam ne fa nga koy tëj, bu ko defee du sonal kenn. Est-ce que xaj bi dafa def lu bon? Déedéet. Xaj bi li mu bëggoon rek mooy protéger Omar ak famille wam, ndax pour moom Omar rek moo war a dugg ci kër googu, moo ko moom. Wax leen ma ci commentaire bi lan ngeen di xalaat.